Mi ngi noo question commerciale fi mu toll nii. Tey boo amee problème commercial France ak nit, ngeen dem tribunal, juge bi daf naan leen dem leen toog fële ngeen wax. Bu ngeen waxee ba pare, ngeen juboo ci benn affaire, ngeen bind ko, ngeen ñëw, juge bi homologué ko. Loolu moo xew ci àdduna bi léegi. Maanaam Sénégal y a un excès de judiciarisation, maanaam lépp dañu jàpp ni wàllu plainte moo ko war a régler, wala wàllu xulo, wala wàllu xeex. Alors que ci démocratie nga xam ne ñii dañuy waxante bis bu ne, ñii wax ñii ñi. Mais man, attends, man les gars de Pastef là, li ñu ma waxal yëpp depuis bi livre bi génne lépp ay fen. Su ma leen porté plainte, fan lañ jëm? Parce que li ñu wax yëpp ay fen la. Mais du loolu, c'est que démocratie, nit ki du joxe opinion, nit ki du joxe opinion nga ñëw tegal ko plainte, déedéet. Je pense que opinion du plainte moo koy tontu. Moo tax ma ni seeni ñaari avocats yi, bu ñu gisee woon, mën nañoo jubóo ci formulation boo xam ne texte la boo xam ne dañ ko publier, mu régler problème bi, soxlawu ñuy dem ba ci àttante, parce que loolu moo xew fa def, te loolu laa gis aussi ñu koy def. Issa Sow mu ni histoire de la corniche 2012, est-ce que du ma ko mën a xam nga Issa nag, man mënu ma bind livre ba pare ñëwaat di ko commentaire, parce que après dañ nuru leneen ko fekk yaa ngi bind livre ba pare ñëw ni da ngay commentaire, surtout c'est une question aussi polémique. Bàyyi leen soogale yi yéen. Non, bàyyi leen soogale yooyu.
Ah, commentaire la ci mariage.
Bon, Ngone Diop mu ni Cheikh Yérim Seck et Moussa Dadis Camara. Dama lay, Ngone, dama lay reporter ci benn article rek boo xam ni, dama lay reporter ci benn article boo xam ni Jeune Afrique moo ko bind après bi Dadis waxee li mu wax ba pare. Article boobu dinaa la ko yónnee avec tous les éléments. François, non, danaa ko bind. Non, loolu dafa exister, boo demee recherche nga gis ko. François Soudan moo bind benn article boo xam ni fii Jeune Afrique jaar ak Moussa Dadis Camara, li xew sama diggante ak moom, li xew digganteem ak Cécile Sow, nga xam ne sénégalais la aussi, à l'époque mu nekkoon journaliste Jeune Afrique, demoon Guinée, lépp a ngi ci biir. Xam nga ma dinaa la yónnee élément yooyu, ñëpp gis lan moo xewoon entre man ak Moussa Dadis Camara. Bu baax, avec plaisir. Yaa Moussa ne ma est-ce que qu'est-ce qui s'est réellement passé entre Astou Dione ak man? Yaa Moussa, Astou Dione, non, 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 dama la dëgg dëgg dëgg. Moussa, yaa Moussa, Astou Dione sama jabar la, dama ko takk ci farata Yàlla su maame ñuy sëy. Képp ku ci wax leneen lu dul loolu, wax nga loo xam. Foofu laa yem. Voilà. Daouda Waly Ndiaye indil ma affaire Cheikh Ahmed Cissé, indil ma affaire Cheikh Ahmed Cissé, di wax ni ma Cheikh Ahmed Cissé bi mu génnee dafa am lu mu wax. Man li ma wax ci Cheikh Ahmed Cissé, lu ma gëm lu dama ni Sénégal léegi dafa am benn triptyque. Triptyque boobu mi ngi tudd, triptyque boobu mi ngi tudd lan laa ko wax ci livre, parce que loolu c'est important, parce que problème mu Ahmed Cissé dafay wane loolu ci Sénégal ni muy doxee. Maa ngi ko bind ci nouveau type de sénégalais bi, mi ngi tudd, maa ngi ko tuddee la triptyque infernale: lynchage, diabolisation, liquidation. Mooy lan? Tey bu ñu la bëggee liquider Sénégal, dañuy xëy suba commencé di la attaquer, toog ba caag ñu diaboliser la, maanaam tam la dëmm. Da ngay xëy suba rek nekk sous mandat de dépôt. Loolu fi am. Ma ne Ahmed Cissé dafa wax lu leer, daf ni man jullit laa, wax loo xam ni sama diine la jëm. Bu fekkee dama tooñ, dañ ma war a woo yedd ma wala ñu won ma lu tax maa tooñ ak fan laa tooñee. Mais ma wax li ma wax, kenn woowu ma, kenn woowu ma ci xam-xam. Dañ ma jël yóbbu ma ci procureur boo xam ne li muy àtte du charia. Mais loolu wax buñ mën a dégg la. Xoolal par exemple Mame Matar bu Jamra Guèye, chaque jour mu critiqué nit ñi, wax nit ñi lu ko neex. Ma wax ci livre bi ni mu doxale ci Ahmed Cissé, bi ñu waxee ci biir waru ko woon génn ci biti, baaxul, mu jël tàkk mi ko yëpp di ma attaqué.
Waaw, kooku léegi dëgg lay doxal, diine lay doxal, wala problème mu boppam lay gérer? Nañu wax dëgg. Moom mi ngi attaqué nit ñi depuis que bi ma ko xamee. Doomam rek la attaqué woon bi mu amee problème, attaqué na ñëpp ba mu des doomam. Tu comprends? Mais après yow ñu ne li nga joxe waroo ko doxale rek, nga jël micro yi lu nekk tudd na ma, nee na manipulateur la. Lan laa manipulé? Man manipulé moom, dama bind li ma xalaat ci moom, dama ko bind mu leer naññ. Loolu manipulation ban manipulation? Ni muy doxale d'accord ma ci, parce que nit ki aussi kenn du ko yedd ci mbooloo. Mame Matar Gueye dugg naa, ñëw naa prison, mu ñëw seet si ma, ñu wax ba pare, mu ñëw seet si ma prison, laajuma ko, xaw ma mooy kan. Mu génn def interview nit Cheikh Yérim Seck wax naa ak moom, nee naa ko mu présenté ay excuse. Mais xoolal, xoolal boobu xeetu ñàkk sutura. Man woowu ma la prison, néew ma la nga seet si ma, nga ñëw seet si ma, génn takk rajo yi di wax. Mais méthode boobu moom il faut mu bàyyi ko. Léegi nga ni ko méthode boobu baaxul, parce que yow wax nga Ahmed Cissé mu wax ak yow ci nekk teraanga, nga génn weer ko mu braqué wu, nga dem tëj ko ba pare continuer di ko attaqué. Loolu ñu wax la ko, nga ni loolu la nga tëkk takk micro yëpp di attaqué lii. Yow kon diine ngay doxal, wala Yàlla ngay doxal, wala dëgg ngay doxal, wala yow sa personne, sa bopp moo la ñor? Il faut que les gens sait. Moo tax gis nga chapitre bi ëpp importance ci livre bi te Sénégal yi liiruñu ko, mooy le nouveau type de Sénégal. Loolu moo tax xoolal, man dinaa dem ci télévision yi pour wax, naru ma ko woon sax wax. Gis nga livre bi, il faut ma leeral ko Sénégalais, parce que documentaire bi doyul. Ah non, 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 il faut nit ñi lire le nouveau type de Sénégal, parce que xam nga affaire dañu jël ay polémiques yoo xam ne amul solo pour jéem a nëbb li nekk ci livre bi. Mais li nekk ci livre bi yëpp dinaa ko wax ba mu jeex takk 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 takk, voilà. Parce que chapitre yëpp dinañ leen jël, bu ne dañ ko lire en français, dugal ko ci YouTube bi. Chapitre bu ne dañ ko jël traduire ko en wolof, dugal ko ci YouTube bi. Ba pare temps bu mu laaj pour dem ci télévision yi pour dugg dans le détail du livre, dinaa ko def. Kon man xam nga du ma nit ku ñuy xoqtal daal, voilà. Beneen affaire bi mooy affaire Bouba Ndour. Saa yi nee na ma Bouba Ndour, Bouba Ndour du ma tontonte ak moom vraiment. Non, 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 du ma tontonte. Xaaral, dafa joxe regard. Non, dafa nag wuy ma, xam nga lan mooy sama problème? Man dama bind livre, ok, ku ne na ci wax wala mu ci xalaat ko ci lu ko neex, aw ma ci problème. Man tant que saaga woo, xam nga man xoolal la preuve, ñi ma lire sama discours liminaire, ñooñu ñëpp li ñu wax ci d'accord ci li ma wax, mais respecté naa li ñu wax. Non, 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 boobu non, même bu ma doon toog ak moom plateau garaawul. Xam naa ni maa ngi doon toog ak moom plateau jàkkaarloo, loolu yëpp xam naa ko, mais garaawul. Xam nga na wax lu ko neex, man awma ci problème, voilà. Xam nga li Yàlla nañu Yàlla musal ci nga bind livre kenn waxu ci. Livre bi na ñëpp wax, wax ji lu mu gën a baax mu gën a bari, lu mu gën a bari mu gën a baax, parce que succès la. Ba waxuma dara sax, waaye wax ji dafa tax ñu jaay jaay livre bi ba xamatuñu ñu koy jaay, lu ñuy jaay. Xam nga moom garaawul, loolu yëpp day defar, yàqul dara. Bon.